Salaam salaam sama gars yi, nuyu naa leen bu baax a baax. J'espère que alhamdulillah. Sama gars yi, gis ngeen dem Abbas Fall ni mu def Ndakaaru. Gis ngeen dem Abbas Fall li mu mobilisé ci Ndakaaru. Randonnée boo xamante ni une semaine képp lañ ko préparé, mu fees dell. Waaye randonnée boo xamante ni préparation bi yàggul, diire bi yàggul, waaye randonnée bi mel ne maanaam fees ba kenn mënula ko misaal. Allahu akbar. Lii daal day firndeel ne ki gaañi doon wax naan dañ ko bàyyi, tey la ko Sénégalais yi gën a bëgg. Lii day wax ne ki Sénégalais yi doon wax dañ koo bàyyi, tey lañ ko gën a jàpp, tey lañ ko gën a fonk, tey lañ ko gën a wóolu, tey lañ ko gën a topp. Ndax randonnée bii tax na maanaam ñu xam ne Ousmane Sonko mii moom la Sénégalais yi bëgg, waaye moom la patriote yi bëgg. Waaye Abbas borom Ndakaaru, kenn du moom Abbas borom Ndakaaru. Ndax démb randonnée bi feesal na ko dell, def na mobilisation forte, en même temps organisation bu jaar yoon. Waaye nag Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, yow danañ wax ak yow parce que yaa yàq organisation bi. Yaa yàq organisation bi. Ko la jëwloo, kan moo la invité? Ah, kan moo la invité ci randonnée bi? Yow yaay yàq organisation bi. Ah, naka mu ñëw rek gars yi tàqale ko seen sago, ñii jaar fii, ñii jaar fee, ñii dem. Du Abbas. Abbas mooy naanaan, waaye Abbas mooy jàmbar borom Ndakaaru Njaay. Ku mënul bawul lu yàqu yow, barke borom Tuuba. Waaye daal damay wax ni gis ngeen ku sell ki, Yàlla daf ko sellal, jàmmal ko, bëgguloo ko Sénégalais yi. Amul dara luy tax ñu bañ ko, amul dara luy tax ñu beddi ko, waaye amul dara luy tax ñu maanaam ñu fàtte ko dem jëli leneen wala ñu wuti leneen. Président Ousmane Sonko la ñu bëgg tey, moom lañ bëgg suba. Te randonnée bi maanaam dafa ñëwoon rek pour maanaam pour participer ci randonnée bi rek, pour maanaam pour wane, pour ñëw nekk de bokk na ci randonnée bi ak ñëpp. Waaye daal rajaxe na randonnée bi. Naka mu génn tëll ci oto bi, nit ñi génn di wal wali, mën na ay saxi duus, wal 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 wal, ñëpp bëgg gis le premier ministre wala ñëpp bëgg àgg ci le premier ministre. Mujj gi sax ci la daal di quitté otoom, daal di retourné, daal dem ñibbi. Yaa jey ñibbi, yaa yey ñibbi. Xam nga ni fii kenn woowu la fii, bëggoon a yàq organisation Abbas Fall bi képp la fi indi, waaye kenn woowu la, kenn invité wu la ngay ñëw. Bon daal kuy wootee te randonnée, demal nga taggu Abbas Fall borom Ndakaaru ba pare. Ana ñi doon wax dañ koo bàyyi? Ana ñi doon wax Sénégalais yi toppatuñ Ousmane Sonko? Ana ñi doon wax Ousmane Sonko Sénégalais yi bàyyi nañ ko? Ana ñi doon wax kii kenn gëmatu ko? Gis nga, Yàlla dafa ànd ak ñi nga xamante ni dañ ko ragal, waaye dafa ànd ak ñi nga xamante ni dañ koy wéetal. Yàlla mi ngi ànd ak ñooñu, way sell ñi, way ragal Yàlla yi, waaye way maanu ñi, way njub yi. Yàlla ñooñu la àndal. Te Yàlla du ànd ak nit, du ànd ak jaamam boo xamante ni ci sellal ko, wéetal ko, jaamu ko képp ci la nekk. Yàlla di jël lam defoon ci moom di ko sànni, te kooku sensé wul. Premier ministre mosul sensé. Discours yi 2016 am ak 2017 ak 2019 mooy discours 2026 am. Nam meloon lam mel ba tey. Yàllaa ko jël bëgguloo ko Sénégalais yi. Loolu Yàlla suñu borom daf ko def ba pare, kenn mënu ci dara. Ni ko nit ñi ni yow ni nga koy xoolee bañ ko, te bañewoo ko ngir dara lu dul affaire politique. Noonu ñun noonu lañ ko xoolee, bëgg ko ba tàqali ko suñu sago ak moom. Loolu kenn mënu si dara. Waaw, waaye daal Abbas, Abbas, yaa tooñ sa bopp, ndax waroo woon a woo premier ministre ci randonnée bi. Waroo ko ci woon a woo de, ndax moo ñëw rek gars yi tàqali ko seen sago, ñii di yuuxu, ñii di daanu leer. Ma gis ay mëg yi jëmm, ay paa di jubilé, nga xam ne lii yëfu Yàlla la, lii doomu aadama mënul ci dara.
Wallahi al-azim, barke alxuraanu karim, nga gis ay magi jëmm ci biir randonnée boobu, te kenn waralu ko le premier ministre. Nekk sonkiste yem ci Sonko, wallahi dana la andil li ne, waaye beddi Sonko, bàyyi Sonko, dana la xañ lu ne. Barke alxuraanu karim. Voilà, kon daal randonnée boobu moom finir nañ ko. Suñu samedi ak suñu dimanche ñoo ko moom, fu ñu neex la ñuy dem. Ousmane Sonko moom moom samedi, moom moom dimanche am, fu ko neex lay ñëw. Waaye ñun Sénégalais ñoo moom suñu samedi, ñoo moom suñu dimanche, fu ñu neex la ñuy dem. Jërë ngeen jëf.